Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyo bi sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak kilifa diine yi ci réew mi yépp. Noonu la ñuy nuyoo suñu ñaari waajur, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu ki nga xamante ni mooy sama borom kër, sëñ Abdourahmane Ndiaye, di ko ziar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax lii lépp moom la, ndax nee naa góor gi la bàyyi ngay liggéey am ci yow confiance, kooku amoo fayam. Bu ko defee dañuy dikkaat amaat ak mbégte teewaat ak yéen fii seen émission Worma, fas yéene fee waxtaane li jëm ci ngoro. Tey ñu fas yéene fee waxtaane, ànd si ak sama naataango yi nga xamante ni mooy sëñ Moustapha Dieng ak soxna Alima Diané. Bu ko defee damay jox sëñ Moustapha mu nuyoo. Sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Mbéri, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saaxibul fadila wala wasila Seex Muhammadul Muntaxal Basiiru, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi, di jiital sunu bunt ci Serigne Touba muy Serigne Seex Mbakke moom Serigne Saalihu Mbakke ak mboolem njabootu Serigne Seexum Serigne Saalihu gépp. Di nuyu sama Serigne, Serigne Abdoul Khadim Mbakke moom Serigne Seexum Serigne Saalihu. Waaye noonu lay nuyoo mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi, di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na Yàlla yokk jàmm ji. Di nuyu borom kër gi nga xamante ne moom sama xarit la, sama naataangoo la, ku ma naw la, muy Serigne Mountakha Ndiaye Gabon, nga xamante ne moom sunu confrère lañ ko mën a jàppee, di sunu wëlëre. Bu ma ko nuyoo noonu laay nuyoo Serigne Assane bi fi nekk, nga xamante ne moom xam na tur bi ma koy woowee, mooy ma wax sànq, ak Baye Serigne mi nga xamante ne jataay bi bu amee ci moom la jaare, di sama cool boy, ndax boy am na waaye cool boy am na, moom sama cool boy la, maa ngi koy nuyu baax di ko ziare. Di nuyu soxna Alima Diané nga xamante ne moom tubaarkàlla macha Allah, di ñaan Yàlla lépp lu ñu wax ci jataay bi Yàlla na ko Yàlla def aw yiw te saare ko ci mboolem jullit ñi. Di ñaan Yàlla bu mu doon toogaayum neen. Di la nuyu, di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di delloo kàddu gi ba kàddu gi di sot ak jàmm incha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Bu ko defee dañuy bàyyi soxna Alima mu nuyoo. Soxna Alima, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar soxna Mbéri, di nuyu mbokk taalibe yi nga xamante ni ñu ngi seetaan à travers suñu chaîne Académie Minane TV. Di leen nuyu bu baax a baax, ku ci nekk fi nga toog ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxo. Di jiital ci nuyoo bi tamit suñu xalif général kuli murit, borom mbégte mi, Mbàkke Balla Aysa, Sëriñ Muntaxal Bachir, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Noonu la ñuy nuyoo suñu ñaari waajur yi yu sell yooyu di ñu seetaan fii tamit à travers Académie Minane, rawatina soxna si nga xam ne moom ñun rek lay topp. Nooy maali maram nooy, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax suñu yaay ji. Kon soxna Mbéri, xam naa.
Jërëjëf soxna Alima, nuyoo bi baax na. Ñu ngi nuyu suñu yaay jooju di ko jaajëfal ci topp gi ñuy topp saa su ne. Bu ko defee sëñ Moustapha, damaa bëgg ñu dugg ci suñu émission, ñu fas yéene fee waxtaane li jëm ci ngoro ak li ci aju. Ma bëggoon sëñ Moustapha nga duggal ma ci ngoro tey. Sëñ Moustapha, est-ce que ngoro tey ak ngoro démb benn la?
Waaw, d'accord. Xam nga ngoro da di loo xamante ni Yàlla moo ko dafa bokk ci li Yàlla dogal muy war a am ci ñaari way dencante. Ngoro nag mooy lan? Bu ñu waxee ngoro mooy nit ki nga xamante ne dafa gis nit bëgg ko, bëgg koo labat, takk ko. Labat googu nag des na ko wooyee ngoro. Am na lu xale yi def nag leneen loo xamante ne moom ay génn ak yooyu bokkut ak ngoro. Lislaam xamul génn. Lislaam ngoro la xam, mooy labat goo xamante ne da ngay gis nit bëgg ko, de waxtaan ak ay waajuram, nga yónni say kilifa ñu may la ko, loola ngoro la. Muy loo xamante ne tamit lislaam dàqu ko, waaye nag dafa ko teg ci ay sart, ndax du nu la neex nga koy defee, du dafa am sart. Te sarti ngoro daf caa bokk. Amoo droit dem seeti jigéen, nga dem yéen ñaar ngeen wéet ci néeg, loolu lislaam d'accord ca. Am na ñu ne sax bu fekkee da ngeen wéet da ngeen war a aji rido ba pour nit ñi xam, nit ñi di leen gis, parce que lislaam dafa fiir ci diggante góor ak jigéen. Amoo droit tamit ndaw si nga di ko bëgg, mu nekk ne am ngeen benn relation boo xamante ne rek daganul woon seen diggante avant, moom mu leen ko amal ak ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne xëy na dinañ ci gën a waxtaan. Ngoro tamit di loo xamante ne mooy mën nañ ne mooy buntub sëy, ndax loo gis ci àdduna am na bunt, waaye sëy ngoro mooy buntu ba. Wolof sax day wax ne la feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ga, ndax la plupart ngoro dana am sëy bi ñu nës nësal ca loo xamante ne suñ demee ba ca kanam dañuy xam ne sëy bii kat la ko tas ca ngoro ga la woon. Kon buñ ko doon tënk tey dañuy wax ne sëy ngoro mooy base sëy. Ngoro mooy li nga xamante ne lépp mooy fondement sëy. Su fekkee ne sëy bi jaar na yoon, ngoro bi jaar na yoon, sëy bi noonu day jaar yoon.
Waaye mën na am yaakaar sëy bi, waaye fekkee sëy bi ngoro gi tamit jaarul woon yoon, tôt ou tard daf cay génn. Léegi nag xëy na naka lañ war a ngoro yooyu xëy na question lay doon, waaye daal li ma mën a tënk daal mooy baasu sëy moom bu ñu koy wax daal mooy ngoro.
Waaw, ci loolu laa bëgg ñu dugg ci sëñ Moustapha, ndax dañoo gis ni léegi ngoro yi daanaka intérêt, lu ci ëpp intérêt da koo lal. Bëggante bi léegi mën naa ni lu ci ëpp naturel latul. Léegi lan nga ñu mën a dikk ci ñi nga xamante ni ñi ngi waaj a dugg ci sëy? Ndax tey dina di dikk ci sëy, mais tey avant ngay sëy dina ni ngoro comme ni nga ko waxee. Ngoro yooyu nga xam ne intérêt moo ko la ak matériel bi ci jigéen ñi di séentu lu ëpp, lan nga ma ci mën a wax si?
Waaw, xam nga ngoro fi ko mag ña bàyyi woon, bu ñu ko fa bàyyi woon ba léegi dana neex. Ndax bu njëkkoon da nga daan gis koo xamante ne day gis jigéen bëgg ko, yaayam la fay yabal, wala boog yaayam mooy dem. Su demee waxtaan ak yaay ndaw si ne ko man kat sama doom daa bëggoon diw. Mu ne ko ah loolu de sañu ma cee jël décision te waxtaanuma ak baayam. Ñu waxtaan ak baayam, ñu wax ak ña ñu war a waxal. Sëy bi di am base boo xamante ne base bu dëgër lay doon, ndax waajur yi moo ko dox. Wala tey nga toogoon ba mu yàgg, sëñ Assane mais ñu woo ko ne ko Assane, mu ne ñu ne ko demal sa kër bàjjan, soo demee nangam ak nangam. Assane dem kër bàjjanam, xool Biige Njaay, gis ko, gis ne Biige Njaay mi kat war na koo mën a jël comme soxna. Waaye su boobaa du am droit wax, du am kàddu, ndax kilifaa ko yebal. Su dikkaatee ca mag ña, ca na réaction Biige ak réaction Assane ba Assane demee la ñuy xool, xam ne fii sëy war na fee mën a am. Sëy yooyu ñoo daan gën a barkeel, ndax sëy yooyu day sëy yoo xam ne dañ ko daan dugg te Yàlla kese tax ak mbokk kese. Mais suñ crise sociale bi ñu am léegi Sénégal mooy dem ba sëy yi bari léegi intérêt moo koy sos. Ndax intérêt mi ngi tàmbalee ci biñ naan garab gu la sutul du la may ker. Ñun olof dañu am ay slogan yoo xamante ne slogan yu yéeme la, yoo xamante ne yu lay war.
Est-ce que loolu base la ba tax?
Déedéet, sëy mbëggeel mooy base ba. Ndax jigéen ànd naa góor fanaan foo xamante ne ñenun am noonam fekk ko fa. Jigéen toog na nax boppam ci biiram ci ab xiif ngir muñal góor gu mu bëgg. Waaye bu ñu ko tegee ci intérêt léegi, jamono léegi yi ma damay gis phénomène yu bees yoo xamante ne man daf may def ay ree. Comme da ngay gis kuñ maye, la muy jëkk wax mooy takk nañ ma.
Bi Mais sëñ Moustapha, loolu
toog ci kaw lal bi. Waaw, xaaral ma àggale. Génne ay iPhone bu ñu ko jox, iPhone boo xamante ne sa borom koy mën na ko jënd 600 000 wala 700 000. Ndax am iPhone boobu nga jëndoon portable bu woyof boo mën a jëfandikoo, ndax mënut a ñàkk. Lam la takkee nga jéem a xool loo ci jënd lu la mën a amal njariñ. Lam ta jënd iPhone balaa bëgg a wax. Waaye sa jëkkër jënd la iPhone boo xamante ne mi ngi ko jënd 600 000, xew wa jàll, seen problème commencé ci financement. Jàpp naa ne ñàkkoon iPhone ba tax sëy ba, ndax may gu njëkk may gu dëkk ko gën, comme ni ko wolof yi waxee. Ñuy xool nit ñi ngoro bu baax a baax a baax. Bari na góor ñoo xamante ne ay jaaytaar lañ, dañuy dem di ngoro ji di wane lu ñu mënut. Ngoro kenn du wane loo mënut. Ngoro la ca ëpp solo sax mooy boo demee la nga mën yow denc ko, wane loo mënut. Ndax bu yàggee da nga xam ba xam kii bëgg na wala bëggut. Waaye tey jii di ngoro ji amuloo oto nga àbb oto, tey ngay ngoro ji amuloo yére bu rafet nga dem abbi yére yu rafet nga sol ko, amoo xaalis nga dem lépp xaalis ngir bëgg a dem finance gi. Ndaw si day jàpp ne lii, ndax jigéen ak gone yam. Gis nga sa doom gi saa boo wàccee indaale mbuusug tàngal, moom daa war a jàpp ne saa boo wàccee da nga indaale mbuusug tàngal. Waaye jigéen tamit boo ko dee ngoro di ko wan ne xaalis laa am, ànd ak moom guddi dem dugg 28, ginnaaw moom mooy almadi bu Tuuba, dugg 28 ak côté yooyu noonu, fu ne place bu neex bu ne nga dugal ko fa ci ngoro. Su sëy see day jàpp ne loolu daa war a continuer. Dañoo war a tàmm dund galère. Ginnaaw boo mënut amoo, jàppal ne man aw ma, nga muñ. Waaye amoo muñoo Yàlla tëg ko fenn. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg classe. Bëgg classe mënut a weesu tey jii ngay bëgg jigéen, wanoo ko ne man mënuma, wanoo ko ne fii la sama doole yam, ngay incarné loo xamante ne nekkul ci yow. Su déggeen jigéen ji demee ba découvrir ne yow mi kat xëy na li nga wax nekkul ci yow, boobaa tamit ay jafe-jafe ngeen di dugg.
Est-ce que sëñ Moustapha jarul teey ba xam ci ki ngay dugg tamit?
Jar na teey, parce que sëy dafa lëndëm. Parce que li tax mu garaaw mooy tey soo jógee di ngoro ji, yow góor gi, yére bi dàq sa yére ngay sol. Soo jógee di ngoro ji, bala ngaa génn sa kër da nga peñe sa bopp, xool ba xam karaw gi baramu na, jël say lunette fomp ba mu set takk, dàll yi nga gën a fonk ngay sol. Bu fekkee wóom yi daa weex comme samay wóom, da nga daal di wut ma leen laal ko ba mu weex ba mu normal. Léegi soo demee nag, apparence bi nga yóbbu bokkut ak bi nekk ci yow, ndax da ngay dem di ngoro ji, def na ba mu gën a baax. Soxna si tamit noonu lay waaje. Bu yëgee ne tey jii da ngay ñëw, dana teel a sangu, teel a xeeñ ñu neex. Gone kër ga sax bu ñu génnee ci néeg ba nam leen daan dàqe di leen ko dàqe, dem leen ci biti.
Nga xam ne automatiquement mi ngi changé jikko, waaye fekkoon na nekkoo fi aw saaga leen daggal ñaare.
Sëñ Moustapha, bu ko defee soxna Alima, lan nga ma mën a wax ci loolu? Ndax sëñ Moustapha moom mi ngi commencé faral góor ñi te dara xewagul. Si góor ñi nga xam ne tamit dañuy incarné loo xamante ni amul, parce que nee nan lu nuyoo ci sëy rek feeñoon na ca ngoro ga. Léegi lan nga ma mën a wax ci loolu, soxna Alima?
Waaw, bu ma fekk see sëñ Moustapha moom damay ànd bu baax ci li mu wax ci ñaari côté yëpp. Muy ngoro dafa nekk loo xam ni dafa neex ba lay dëgg sax danga koy fàtte. Te lay dëgg mooy sëy ba. Mbëggeel gi doog a bees day neex. C'est que loolu tamit buñ ci dund ba fàtte ni tamit c'est pas que ni li ñuy wane ci ngoro du dëgg, mais lu bees moo neex. Léegi yow mi ci nekkit, li sëñ Moustapha wax mooy dëggu gi. Su dëggu amoo mooy tax sëy ba lu ci mënti xewit toog dafay am.
Noo gisee intérêt bi tamit nga xamante ni iPhone yi fii, comme ni ko sëñ Moustapha waxee, est-ce que jigéen tamit iPhone jomb na ko, soxna Alima?
Déedéet, jomb ko. Loolu lépp ci incarnation góor ñi la de, soxna Mbéri. Kay nag ma wax la, ñun jigéen ñi du ay matérialisme du dara, te matérialisme sax amul. Jigéen égal matériel. Ñun góor du ñëw fekk benn soxna Alima boo xam ne takkaayuwul, jekkul, soluwul. Yow mi defaru lay ñëw waxal, yow mi make up lay ñëw waxal. Léegi bu toogee ak ku make up ne simple laa bëgg, toog ak ku simple ne maquillage laa bëgg. À la fin ñoom ñoo ñu réeral de. Non, non, ñoom ñoo xamul seen bëgg-bëgg. Non, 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 non.
Waaw, xam nga problème mooy jigéen di toll ci bëgg ku ne ngay gis, waaye la plupart jigéen ñu bëri ñi leen di bëgg amal leen njariñ duñ leen bëgg. Ñan ñuy yootu ji naan moom lañ bëgg te ñooñu dañ leen di nax. Looloo bëri ci réew mi. Dañoo am royukaay yoo xamante ne buñ ci delloo jigéen ñi dëgg, képp kuy jigéenu taalibe di murit, am nañ royukaay goo xam ne boo ci delloo doo réer, te fa ngay mujj njaboot gu barkeel ngay am. Mooy dafa am soxna suñuy wax soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Naam fekki wuñ ko ñun, waaye taarix daf ñu nettali ci moom ay qualité yu foor a foor a foor ci jigéen. Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, kan moo ko indi kër Serigne Momar Anta Sali? Njëkk jigéenam moo ko dem diggante ji indi ko. Waaw, soxna Anta Njaay. Soxna Jaara mayu ñu ko woon iPhone, mayu ñu ko woon loo xamante ne luñ mën a gis la lu foor a foor a foor ci jamono ñu toll. Waaye ba muy dem daa am yéene jumu amoon ca xolam, pas-pas. Jigéen ñi bëri bu ñuy sëy léegi amuñu pas-pas. Am na jigéen ñoo xam ne dañ leen di takk, par exemple ñu may leen. Bu ñu leen mayee, la plupart dañuy fexe ba kër ga ñu sëyi sax, avant ñuy sëyi dañuy dem xooli kër ga. Waaw, da ngay gis jigéen, gis nga, par exemple dañ lay maye, bu ñu la mayee wala ñu lay waaj a maye, nga sàcc yow benn bis, yow ànd yow dong, laajte laajte laajte, dem xooli kër ga. Soo demee xool kër ga ba xam kër ga ba xam moo suñu kër a nuroo wala kër la goo xam ne kër gu yamamaay la. Yëpp jigéen dañ ci bàyyi xel jiitu ji naan kër ga may sëy ji. Si bëri na siit yoo xam ne suñu leen muuree dañ yàkkam, bu ñu agsee ci kër gi dañ yàkkamtee muri ko ba xam kër gi nu mel.
Maanaam soxna Mbéri, nga baal ma, sëñ Moustapha fi mu waxee léegi, ñun suñu xel yu sëgg yi benn côté dama koy nangu, ndax bu dee góor, yow yaa ngi takkee jigéen ca ndey ja, da ngay dugg këram, laaj yaayam, jukkoom, doxalinam. Yéen da ngeen di dugg nu mu leen neexee, gëstuñu nu mu ñu neexee. Léegi ñun lan moo tax ñun loolu ñun mënuñu mënu nekk?
Pourtant l'islam wax na ko. L'islam nee na góor buy wuti soxna may nañ ko mu gëstu, jigéen tamit may nañ ko mu gëstu. Su am Moustapha Dieng ñëwee di la fréquenter, xam nga fréquentation yi dafa wute, waxuma fréquentation yoo xamante ne kii, mais ku la fréquenté ko xam daf laa bëgg, mu leer la kii da nar ko seen, am nga droit gëstu ko. Te yow mi ñuy laaj am nga droit ci l'islam wax dëgg. Par exemple tey jii man bëggoon naa am ñaareel te Yàlla naa ko am, am ñaareel, ma dem di ko wuti. Xam naa mun taxaa dana ma liggéenti ñaareel wala gars yi, ah, moom Yàlla naa ko am.
Amiin.
Ma di ko liggéenti ndaw samay bëgganteel ne Moustapha Dieng mii kat dama koy gis rek, parfois ma gis ko ci Rafa TV, parfois ma dégg ko RFM, waaye nag xaw ma jikkoom. Ndaw si mën naa dikk forage baylaat gi ma dëkk, gis ku mu fa xam, ne ko waaw, man de damaa ñëw ngir Moustapha Dieng mi daf may bëgg, damaa bëggoon nga wax ma ngir xàqi jullit ak moroomu jullitam li may bëgg a dugg, lan nga xam ci Moustapha? Gis nga waaj kooku mu laaj daa war a ne ah, sama xàqulaahi taala de, Moustapha Dieng da xam naa ne yore na jabaram nii ab aawam nii. Li may gis nga xamante ne moom la nit ki sañ a gis ci moroomu jullitam, gis naa ne wax dëgg Yàlla day mosumaa dégg ñu àtte kook jabaram.
Wax dëgg Yàlla de, gis naa ne ku ñeme njaboot la, ndax saa bu ma xëy, saa bu nekk dinaa gis ne buy ñibbisi dana indaale mbuus gu ñuul jox soxnaam. Wala yu mel noonu nga xamante ne wax na ko lim xam ci Moustapha. Waaye suñ dëkk bi dafa naqaree dund. Tey ji boo dikkoon sëñ bi laaj ma ko, ma wax la dëgg gi, bu sëy ba yàqoo nga ne ba muy ngoro ba ma ko laajee na wala mu ne damaa iñaanal moo tax waxuma dëgg.
Dëgg la.
Sëñ Moustapha, jikko yooyu ngay wax noonu, est-ce que ñu ngi koy laaj ba tey? Est-ce que du matériel bi leen gën a laaj, ndax am na oto, ndax defar na kër? Dafa mel ni loolu la nit ñi ëpp.
Ñun nag la plupart jigéen ñi, suñu jigéen ñi dañoo sëyatu te Yàlla tax.
Mais est-ce que góor ñi tamit yorati nañ te Yàlla?
Waaw, xaaral ñu fi liggéey, jigéen ñi dañoo sëyatu te Yàlla tax. Xanaa ñu sëyatu te Yàlla tax mooy tey jii Assane mii nga xam ne xëy na maa ngi moom a yam, bokk guñ ci millionnaires yi, bokk guñ ci milliardaires yi, ci dërëm deer yi lañ bokk. Buñ bëggoon jigéen, lu mu bëggee am suñ diggante, am suñ diggante maa ngi moom, ñun ak moom. Ndaw sa la plupart dana xool ku ñu ëppale suñ situation, te situation sëyut. Ñaata jigéen ñoo dugg ci sëy ba ñu dem fekk fa situation bu baax, dema dema dem ba mu yàgg borom kër ba commencé wàññi ko. Ñaata jigéen ñoo dikk tey jii ànd ak góor mënul dara, mu dugg rek Yàlla dogal ko ubbil ko buntu, mu xéewal daal di ñëw. Sëy da ngay toog loo fa mujj du la fa fekk. Tey
Mais est-ce que nit ki nga xool ngir alal, ngir matériel, boo duggee ci moom boo gisuloo, sëñ Moustapha, da ngay génnaat?
Matériel yi dañu war a teg fee te xam ne sëy day loo xamante Yàllaa ko wax. Waatu moo wax ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa yi, takk leen la Yàlla wax. Kon bu Yàlla takk leen, kon dañoo war a takk. Waaye nag takk googu bu ñu ko war a takk, yow boo dugg sëy, yow góor ki jàppal ne tout d'abord damay jaamu Yàlla. Yow jigéen gi sooy dugg jàppal ne damay jaamu Yàlla, mooy base bi. Ndax soxna Jaaratullaahi ba muy dem, yéen jëm yóbbaale woon mooy jaamu Yàlla la woon. Ñun nag jaamutuñu Yàlla de, ñun dañuy wut koo mën a nekkal. Il fallait que nga wut koo xamante ne tey jii bu dee jigéen na day wut koo xamante ne tey jii luxe am na ci. Mais borom xaalis yu bëri am na ñoo xamante ne am nañ xaalis ba ne gaj ji yor xaalis, mais soo demee seen kër boo tiimee seen reer génn ci ñoom. Mën nañ laa ngoro ngoro gu neex, waaye boo agsee ci mbaxal mi nga koy kal.
Góor ñi tamit sikkuñu ci côté, sëñ Moustapha, ndax wan jigéen di génn ak moom, di ko ngoro, di ko yóbbu resto, di ko jëndal ay iPhone, mu ñëw sa kër nga dagg yépp wacc, lekk gu baax sax du ko.
Waa, xam nga problème mooy gis nga loolu yëpp day dem ci jikko. Ndax góor moom kaay ma xamal la, bu dee ngoro ñu ci bëri seen jikko original duñu la ko wan. Fóot bi lañ lay wan. Soo demee ba sëy ba commencé am benn doom, ah voilà, ñu commencé nag di indi jikko joo miinul woon. Waaye loolu lépp day base bi mooy jikko. Jikko dafa bokk ci, dafa bokk ci, dafa bokk ci.
Est-ce que jigéen bi nga wormaal war koo xam, est-ce que yéen war naa mën a dox seen diggante?
Yéen ñi wartuma dox seen diggante, waaye dafa am ñoo xamante ne seen jikko la. Am na góor ñoo xamante ne tey ji suñu amoon tey ji 1 million bu ñu moomoon seen bopp rek, jàpp nañ ne ñoom ñoo yilif seen jabar. Te jabar nawle la. Gis nga jabar dafay nawle. Xam tax mu nekk nawle? Mooy Yàlla daf laa booleeg moom. Bëy yi ak xar yi ñi ngi bëri nañ lool, am na góor am na jigéen, waaye déggoo ñu takkante. Ndax Yàlla dogalu ko. Waaye Yàlla moo ne lu mu bind doomu aadama ma ca gënal. Léegi nag Yàlla bind bi mu ne doomu aadama ca gënal moo tax mu ne organiser leen seen àdduna, ñu mën a takk kii xam ne kii mooy borom këram, kee mooy borom këram, kee mooy borom këram, ba sëyante suñ biir du am. Léegi yow bu Yàlla dogalee loolu, du sa njàmbaar moo tax nga takk, waaye Yàlla moo dogal ne kii dafa ko war takk, takk ko. Kon da nga koy nawloo. Nawloo sa jabar daf caa bokk. Sénégal koo dégg ñaan daa ragal jabaram, daa respecté jabaram. Man dama koy dégg, diw daa ragal jabaram. Foo ko déggee xamal ne góor gu baax la, gu respecté jabaram. Liñ bëgg mooy góor goo xam da ngay gis koo xam ne danaa man du ma wax sama jabar di wax, du ma wax jigéen di ma tontu. Yaay kan ba jigéen di ma tontu? Yaay kan? Dangaa war a looy def nga waxtaan see si jabar, looy def nga waxtaan see si jabar.
Mais góor yi léegi, sëñ Moustapha, da ngay dégg ñu ni du ma takk cas social. Soxnaa li ma loolu laa bëgg nga dikkal ma ci.
Cas social, waaw.
Waaw.
Waaw, Demal cas social.
Cas social.
Du ma takk cas social.
Waaw, léegi dañuy xam nga bu njëkkaan dañuy wax jigéen moo gën a rëy bët, mais dafa mel ni léegi génération bu mujj bi góor ñi ñoo gën a rëy bët, parce que da ngay dégg xale góor ko ci mel ni classe am gi ak i moroomam, da ngay dégg ñu naan du ma takk. Waaw, cas social.
Bu bëggee dégg dëgg, couple yi léegi ñëpp a désespéré. Muy góor di jigéen. Bu dee jigéen ki moom sax xaaratul góor di ko jox, parce que xam na ni.
Parce que ji góor ñi tamit loolu leen bëgg léegi, doguma la, dañoo bëgg léegi jigéen juy liggéey.
Waaw, foofu laa bëgg a ñëw ak yow. Lan mooy cause bi en fait? Cause bi mooy takkatuma cas social. Loolu manque irresponsabilité man laa ko jàppee.
Ah oui.
Daw say responsabilité.
Ah oui.
Parce que gis nga zone mbiri, jigéen ñi yéen a ngi wax matérialisé ak bëgg bari bëgg-bëgg, mais góor ñi ñoo leen ci tàggat. Li ne woon li woon dafa mën a nekk te ñi ngi fi, am na fi ba tey. Du côté yëpp de, fii am na fi ñoo xamante ni gerte caaf buñ koy lekk dañ koy lekk seen kër te kenn du leen xamal. Ci ñoo gën a bëgg ñëpp, ñoo gën a bëgg ki yor million. Loolu sa nawle nga ko séqal. Gis nga mbir mi séqu ko ak sa nawle dafa neex.
Xam
Ku gore. Te nawle weesuwul ñaari gor. Nawle weesuwul ñaar ñoo xamante ni ñoo yem bëgg-bëgg. Nawle weesuwul ñaar yoo xam ne ñoo tolloo liñ bëgg. Nawle weesuwul ñaar ñoo xam ne ñoo yem gis-gis. Liñ bëgg a saxalit ñoo ci yem. Maanaam lu ma bëgg njaboot ju barkeel. Ku ma ci mën a jàppale sama borom kër. Sama borom kër nu ma ciy jàppalee? Jigéen lu ku yomb, ku doylu la, ku doylu la. Moo xam ki bëgg alal day doylu ci li nga koy jox. Moo xam ki la bëgg day doylu ci li nga koy mbëggeel bi nga koy jox. Façon jigéen yi dafa bari.
Mais soxna Alima tamit am na jigéen ñu intérêt, ndax da ngay génn ak benn nit tey, kooku jël xolam jox la. Un moment donné nga gis keneen koo xam ni foofu nga gën a gis sa bopp si wàllu alal. Da nga fa naan teg yow dootoo xool mbëggeel. Am na jigéen ñu koy dund, dootoo xool mbëggeel, yow intérêt rek ngay dund soxna.
Loolu soxna mbir yi foo ko gis rek dafa fekk ku jigéen ki am déception amoureux bu mu am à travers partenaire am.
Bu ma la déggee daal déception bi ci la.
Déception bi ci la. Nee naa la jigéen lépp lu mu imposé boppam fii da ngay gis jigéen boo xamante ni day bëgg marié yow ak benn góor boo xamante ni situation mooy loolu. Ku jigéen ki ëpp ko situation, mu dem force sëy ci ñàkk ndigal ay waajuram. Da ciy foncé, mais li ko siy génniloo déception la à travers ku góor ki, parce que lim force bi mu am ba taxawali ba def ko, ku góor ki du ko ci fekk si. Da lay sëf. Góor mooy koo xamante ni yow fii ak yaa ngi am force ne dem moom, au lieu que mu jàppale la si, mais da lay gën a pousser à ce que te nit nit rek la mën a nekk. Ça ne veut pas dire que ni dama jël benn risque pour nangam pour nga bàyyee ma ko. Non, non, ba ma koy jël sama xel dama xalaat pour séq ko ak yow, pour nga jàppale ma si, pour ñu ànd si. Léegi yow soo demee ba ci benn 2 ans, 3 ans nga lâché, bombe bi day tàkk sama kaw. Léegi loolu mooy indi yow soo génnee ci boobu sëy nga demaat ci beneen sëy, alal loolu c'est du sa choix, non, du sa choix. Góor bu la xamoon mooy gis li nga daj ci sa sëy, xam ni yow mi jàmbaari sëykat nga, mu ñëw ne bëgg naa ko, dama koy jàppale. Kooku bu ñëwee këpp la xaalis, danga ko mérité. Mais jigéen nga, valeur nga. Ça ne veut pas dire que ni dama bàyyi ko ñàkk dem ko si am parce que dama dund ñàkk, mënatuma dund ñàkk, damay dem ko si am. Non, non, góor bu gën a xam sama valeur mooy ñëw yëkkatiwaat ma def ci man li war ci man.
Moustapha, loo mën a wax
Léegi ñaar day ñaari question yu dend te bokkuñu. Dama njëkk ci bu njëkk bi mooy am nga bu njëkk a laaj kii muy lu jëm ci wàllum ñi nga xamante ne dañ naan cas social. Gis nga dafa am lu ñu tuddee ci fiq nafaqa wa sukuna, mooy dépense ak dëkkoo. L'islam góor la ko teg. Sa jabar yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dëkkoo, yaa ko war a woddu, yaa ko war a yiir, yaa ko war a dundal. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu takk leen ci jigéen, takk leen jigéen ci ñeent, daf caa bokkoon li wali maaliha, li alalam, dafa bokkoon ci ngir alalam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee moom soxnaam moo ko ëppoon wërsëg. Kon jigéen takk nga takk jigéen ko la ëpp wërsëg du ayib. Waaye nag lu la ca tax a dugal ñun, waaw kay, foofu may wax ji. Su fekkee ne man Yàlla dafa dogal ma gis ab koo xamante ne moom ma ëpp wërsëg, mu am mbëggeel de base bu am suñu diggante man ak moom, ma sëy ak moom, du ma xool alalam, damay war a def la ma war a def, dama koy def. Su doolee nag baax na, ndax jamono gi moo ko laaj. Waaye góor gi yées mooy góor gi wéeru ci jigéen ngir alalam, ndax boobaa dootoo am sa baat. Su boobaa dootoo am sa baat, te boo xefee da nga dégg loo war a dégg. Jigéen ñi léegi ji lu ñu la defal ñaari ñi ci ëpp da nga ko dégg. Moo xam xuloo ñëw bis ñu wax la ko. Te boo nekkee ci ñoom, basé wu ci ñoom, su fekkee ab aawa la am ñaareel dina la jafe, ndax bu fekkee da ngaa basé wu ci ñoom ba yaafus ba liggéeyoo, su boobaa bu fekkee da ngaa Yàlla boo dëkk ak ñoom nag, su dëkkee ak ñoom moom boo bëggee takk.
Sëñ Moustapha, luy góor xëy di tëdd, jigéen di liggéey di ko jox.
Waa léegi problème
Soxna Mary, baal ma, ñoom lii lañ ragal.
Non, non, non.
Waaye gis nga fi nekk nii, góor du nangu jigéen dominer ko ci côté alal. Naan lan dina ma xañ ñaareel, dina ma xañ ñetteel, dina ma dootuma moom sama baat. Gis nga kii boobu ngeen am moom ngeen war a teg ko.
Ñaar léegi benn bi mooy ku wut ci comme ni ñu wax naan dafay dugg ci góor goo xam ne dafa bëgg lu yomb. Loolu moom ñàkk jom la, ñàkk jom. Waaye nag situation dana tax nag nit nag wax dëgg Yàlla tey nga am soxna soo xam ne moo la ëppale. Am na ñu gore lool, am na ñoo xamante ne ñoo ëppale seen jëkkër, waaye doo ko xam sax, ndax nañuy comporté seen jëkkër, nañuy respecté seen jëkkër. Loolu ci yar Ci yar la.
Dañuy jël sax di jox seen jëkkër.
Yar mooy tax ba nit xam nga dafa am li béy di lekk bay cëppi cëppi, xar mi daf koo lekk ne nemm. Li yar bi la rek. Am na jigéen ñoo xamante ne tey jii boo duggoon seen kër, bu ñuy fay facture courant bi sax da nga xam ne ñoo koy fay. Vanewu loolu Yàllaa koy binde nit. Waaw, Léegi am na beneen bu mu doon wax ci fin bi, dama ko jàppatul, mais am na beneen tomb moo xam ne dama dinaa ci rebondir ci fin bi.
Wàllu gëddaam daal moom, góor bu xamul gëddaam, kaneen beneen góor ñëw.
Oh d'accord, waaw, foofu la ñu waxee. Xam nga problème mooy gis nga li ma doon gis naa ko sànq, nee naa la jigéen ñu bëri ñu bëgg bëgguñu leen, dañu leen di nax. Jigéen ñu bëri ña leen di bëgg duñ leen bëgg. Loolu Yàllaa ko def ci jamono. Waaye dama gëm ne man jigéen xaalis baax na, waaye ab sag ak bonheur mën nga koo amee ci leneen lu dul xaalis. Ndax góor gi nga xamante ne.
Nan nga mën a ràññale góor gi la bëgg ak góor gi nga xamante ni sa taar la la bëgg?
Góor gi la bëgg daf lay muñal. Jigéen ñi na ma Yàlla baal ñi ma ko sañ wax, ndax boo nee jigéen ñi mooy ñëpp, waaye ñi ma ko sañ wax am na ci ñoo xamante ne ñoo gën a dëng garab yoo ci seen nekkin, ndax dañ lay njëkk a tooñ ba ñëpp xam ne ñoo la tooñ, ñu njëkk laa mer, mujj laa giif ba pare fu ñu toll di la wan ne ñoom ñoo ne ci dëgg. Ndax problème bi mooy jigéen ñi ku leen yorut, ku leen muñalul doo leen denc. Boo muñul doo leen denc, parce que jouru ceet gi bu jàllee jël ko rek mën na ci la ñu commencé defal loolu naqari, waaye yow yaay muñ. Gis nga bu jëkkoon dañaa wax góor jigéen boo demee muñal, waaye de góor ñooy muñ, parce que tax mooy ñoom seen wàllu bopp dafa am lu ne ci ñoom loo xamante ne Yàllaa leen ko mooñe, Yàllaa leen mooñe loolu. Yow yaay, yow miy góor nag, yow yaay yërëm sa jabar, yaa koy yiir, yaa koy comprendre. Waaye góor goo xamante ne bu jigéen waxee nga wax, bu jigéen, waaw, bu jigéen defee benn nga dikk def ñaar, su yàggee ci sëy boobu dem, parce que amul tane, day tane. Te koo xam ne yow booy xeex ak moom, soo ko gaañee ñu yedd la, su la gaañee ñu ne yambar nga, soo ko dóoree ñu tëj la, xamal na ngay def ak moom.
Jigéen am boobu.
Waaw, jigéen moom boobu def fi de, boo dee xeex ak moom tey jii, soo manqué ba xeex ak moom, soo ko gaañee ku dikk yow la yedd, ne la waroo ko woon a dóor ndax jigéen la. Su la gaañee ñu ne yambar la, mu ko jabar jàg ëpp doole. Waaye nag su Yàlla dogaloon tey jii nga dóor ko tamit, fa ngay mujjee fa xam nga ko mooy dem.
Roga ndax di ngoro di saaga, di ngoro di kur fañante, est-ce que sëy boobu tamit?
Waaw, loolu am na ci manque jigéen, am na jigéen ñoo xam dañoo xaw a manqué ci nañoo baal ci kàddu gi. Gis nga góor dafa am loo koy may. Maam dóor sax bokk na ci lislaam, waaye sart ya tax nga war a dóor dañ caa war a àgg.
Te bu nee dóor sax, est-ce que dóor ak yar ak yat la ñu wax?
Waaw, non, ci dóor bi dóoru kaf la rek, dóor boo xamante ne dóoru beej.
Bu ma juumu bant bala xaw ma nga ca.
Beej la, kooku beej la rek, beej la boo xamante ne daanaka dóor bu du saf, te en plus kafante rek, bu ma dóoraat danaa la dóor kii kalang kalang yooyu dañ kenn ku nga li neex daal mooy ki sëy mooy fexeel yow ba xam sa code secret, sa 4 0 dièse so waaye xam ko. Waaw, sa boo xamee 4 0 dièse am dana yomb nga dund ak moom. Waaye su fekkee xamoo sa 4 0 dièse, waaye bu dee góor nga, bu dee jigéen nga, ci runkum ngeen di dëkk. Ndax jigéen dana am loo xam dana am foo xamante ne tey jii fa nga koy jekkoo. Dafa am góor ñoo xam ne dañoo naya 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 nay, du ñu defal jigéen. Loolu baaxul. Jigéen da ngay xool même doo amoon benn montre bu ñu la jaayoon fii 100, nga xam ne jaay ne ko 100, nga dikk neexale ko par exemple, jox ko cadeau. Waaye am na ñoo xamante ne jàpp ne ñoom waruñoo jox seen jabar cadeau. Yooyu la rek ay cadeau kii yoo xamante ne da nga koy def ngir di ko encourager. Moom itam war naa jéemu tamit nag di jéem a bégal waayam, ndax góor gu liggéey ba ñëw sonn agsi rek nga ak noo ko accueillir ci ay wax, mën naa damm ay siddiitam ba la mu war a man sax du ko man. Waaw, du ko mën a lekk sax du ko lekk. Da ngay fexe loolu nag éducation de base la ci jigéen, éducation de base la ci jigéen. Jigéen ñu njëkk ña da nga daan ànd ak sa jigéen, sa jabar, dem nekk ci ay tool, ànd ak moom si 7 heures du matin ngeen xëy, ngeen di liggéey, di liggéey, di liggéey ba 11 heures midi, mu bàyyi la ca tool yi, ñëw ci añ bi, togg añ, yenuwaat, waaw, yenuwaat fekk la ca tool yi ba pare àndaat ak yow ba nga wàcc, ñuy wàcc. Te bu sàq mi njëkkee lam cay dundee, bu ko ci amee jeex na. Leneen lu nawaate moom dañ ko ci ay càmmiñam ak ko may wala leneen, waaye dafa doon sëy ngir Yàlla. Kon daal jigéen ñi nan delloo sëy te Yàlla, sëy te Yàlla rek tax, ngir jur njaboot gu barkeel. Barkeel gu nag bu bokkut ak barkeel jamonoy Tuuba, jamonoy léegi ji, jamono léegi sëy bu sëy barkeel bi moom xaalis rek.
Ni barkeel bi léegi mooy sa doom màgg na rek, am na xaalis, tekki na, kooku la ndeyam liggéeyee. Te est-ce que liggéeyu ndey mi ngi ci am-am?
Loolu jàpp ma ko. Man liggéey ndey fi ma ko teg mooy jomm lu bon, maanaam nga jomm yéen nii, ndax fekkee nga boo fekkee wu dégg nga li sa ndey daj. Liggéey ndey tamit c'est pas question que ni li sa Waajur bu jigéen daj sa kër yaay nanga, man gisoo ma ko foofu.
Moom nga war a
Man avant tout dama naw ki tax ma nekk tey ci jamono. Loolu moo jiitu. Bi nga ko nawee ba pare mooy li nga xamante ni éducation bi nga xam ne daj na ko ngir yow, temps bi nga xamante ni concentré wu na ko ci yow ba tey nga doon li nga nekk. Kooku boo génnee, li des mooy nga jàmbaarloog àddina. Léegi ni ngay jàmbaarloowee ak àddina, si ñun jigéen ñu si ëpp dañuy bàyyi la woon ca kër ga yëpp, jàkkaarloog àddina ak li nga xamante ni ñi ngi tasante ak moom ñu ciy defante. Te pourtant de la ca kër ga ak la sa yaay fondé, boo ko ci tegee wala azim réussite la. Ak naw gi puusul mu dem. Naw gi, alal gi deuxième la, alal gi deuxième la, jom bi, fulla bi, fayda bi ak tamit cër gi, doxal gi, loolu rek dafa doy ci man boog sama gis-gis. Léegi nag liy poussé à ce que alal gi di ñëw ak yooyu noonu yëpp, jom gi moo koy fondé ci loolu noonu. Léegi nag sànq sëñ Moustapha dafa am foo xamante ni dafa dugg muy ne jigéen boo moytuwul sax ca céet ga dana la ca def loola naqari.
Ah oui, ah man nga da ko bul dem salon, mooy damay dem salon, loolu rek fi ni.
Tegoo merci, maanaam loolu noonu rek teguwul, bul dem salon boobu rek tegu. Xam nga góor.
Waaw.
Yéen seen problème mooy ñi ma ko sañ a wax ma ne.
Waaw, li nga sañ a wax, waaw.
Première fois que ni takk nañ soxna rek, gëdd bi, maanaam gëdd bi leen Yàlla may, dañuy jéem a testé ngoro gi sañoo ko, ndaxte ku nekk yaa ngi def sa daa bànneexu morom. Bu dee jongoma la, ñeme woo koo dox dara lu koy vexé wala bon ko benn caractère boo xam ne rek mën na la kaa xañ.
Tamit loolu indi problème mu boo demee ba dugg ci néegu sëy bi, problème yi ko wax, ndax jigéen bi nga xam ne jigéen dafa bëgg lu neex, bëgg kàddu yu neex.
Xam nga ngoro tamit.
Léegi nga koy neexal di ko doon, nga ñëw ba ci biir néegu sëy wan ko beneen facette bu bokkut ak bi nga ko wanoon ci ngoro gi, est-ce que boobu jigéen dana toog?
Mais loolu la. Yéen li ngeen war a xool mooy lan laa wax kii ba mu tontu ma lii, lan laa def kii ba mu réagir nii.
Xam nga problème mooy lan? Gis nga, dafa am loo xamante ne l'islam moo ko may góor, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, sàmm bu nekk dañ lay laaj noo ko sàmmee. Jigéen, rijaalu xawwaamuuna ala nisaa, góor ñi ñoo gën a foor jigéen ñi ci benn côté, ci li Yàlla gën a lante ci ñoom mooy jigéen góor a ko yilif. Kii yaa ko yilif, da nga koo war a topp ci la nga xamante moom lay def. Des na la ko laaj yow, kon da nga ko war di contrôler, loo ko war a aaye aaye ko, loo ko war a digal digal ko ko. Loolu foofu lay dem. Mais tey jii, comme par exemple tey jii, exemple bi ma lay joxe mooy tey jii ñu maye nit mu war a sëyi tey, muy sëy si Touba, ndaw si agsi ne day dem sama defi li ñuy aaye. Yow mi borom këram nga ne ko bien vrai, avant lii di am laay wax de, avant Baye Fall di ci jóge yooyu, yow mi borom kër bi nga ne ko boo demee nañ la musóor, mooy du ma ko def, su ma demee damay def greffage.
Mais est-ce que sëñ Moustapha loolu mooy ngoro gi? Est-ce que loolu ba nga yow premier jour ngeen gisantee, xaj na mënoo ko wax, mais yéen a ngi dund, am nga mbébét takk kooku soxna, war nga koo mën a imposer sa bopp yow li nga bëgg, moom mu imposer la li mu bëgg, ba bu sëy amee problème du am, sëñ Moustapha.
Xam nga diggante ngoro ak sëy, xëy na miinante fi xam fi jikko, bu dee jaar na yoon du yomb, ndax ngoro du yàgg.
Ndax ki nga ñëw fekk muy lettu mees, mees bi neexu la, am nga yéene takku ko, te yow amaana is bu nga bala baneen buggoo mees, nee ko carrément soxna si man la lii gënalu ma, est-ce que mën nga koo bàyyi?
Ca commencement.
Waa léegi Waaw, xam nga dafa am loo xamante ne day nekk spontanément, day sëy yoo xamante ne la plupart ngoro gi du yàgg.
du fii daf koy bàyyi.
Day sëy da ngay dikk ngoro mu sëy foofu, xëy na soppi fa jikkoom ñaar du yomb. Waaye bu dikkee ba ci kër gi nag, nga xamante ne ñëw na moom te sëy yëkkati ko, dana xool li nga xamante ne loo ko aaye, ndax sa intérêt mi ngi ci wala niwu ci. Su fekkee sa intérêt niwu ci te moom leer na ko ne lii lu ñuy aaye la, mu bàyyi ko, ndax dafa war.
Mais est-ce que si jour sëy bi nga ko war a wax bul dem salon?
Non, xam problème mooy bu dem salon boobu ko par exemple, ndax jigéen ciital ci l'islam la bokk, mën naa dem salon, waaye dem ba àgg di def loo xamante ne tey jii gënul. Comme par exemple dama joxe exemple ci greffage, mu def greffage. Man sama soxna def na greffage bi muy def ceet, bi muy def kii, bi muy def ceet ak ngénte, def na ko. Man moom noonu laa mel, def na ko moom moo garaaw. Mais li may wax mooy comme dañuy waxtaan, exemple laa doon joxe, dama ne comme mu dikk nga ne ko bu ko def, moom la war a am mooy mu bañ koo def. Waaw, mooy ndigal. Bu doxee ndigal nag dana jaanam wàcc na, waaye su fetteerloo doxee neneen, kon loola moom jigéen nga lu ca mën a am Dañuy xam ne muumi ko moo tegg ndigal la. Waaye ci cadre ndigal laay waxee, waaye cadre def bu mu mais cadre ndigal, jigéen mën nga koo takk muy def greffage, ñëw sa kër nga fexe di ko changer ndànk-ndànk, di ko changer ndànk-ndànk, ba yow jëndal nga ko ay col jox ko muy kolu. Lool ci ça dépend ci ki la bëgg. Gis nga, jigéen mel na noo xamante ne góor soppi na ko, góor tamit mel na noo xamante ne jigéen soppi na ko. Loolu lépp ci mbëggeel gi rek. Ñun nag mbëggeel dañ koy fowe daal, mbëggeel daal laa gisatul lu bëri.
Mooy loolu, soxna Alima, est-ce que mbëggeel amatina?
Ah, man de mënuma ne am na moom. Ak li may gis nii, mënuma ne am na, parce que les contrat moo am. Contrat la, arrangé nga ma, arrangé naa la, war nañoo sëy. En fait lu bëree bëri soo mbir dañ koo seetatu, jikko seetatuñ ko. Arrangement lay nekk. Kii nekk naa ak moom à l'aise benn moment, ça va. Yow li nga essayé woo maîtriser li si ginnaaw loolu de, maîtrise bi nga am ci benn action bi kese ci seen diggante rek, moom nga koy jàppee. Léegi loolu boo leen demee ba ci biir ba ñàkk ko, bu fekkoon tricherie la ci seen diggante du lu sax, mais loolu day yàqu. Dootul amate ci deux côtés yëpp la nag de, muy góor di jigéen, deux côtés yëpp la. Maanaam li ñuy dindi suñu diggante mooy warmalante. Warma bi dafa war. Nit boo en tant que nit nga ni da nga koo bëgg wala sax nga sopp ko, war nga ko jox warma bu mat sëkk. Te nga jox ko warma weesuwul cër bi. Ak tamit li nga xamante ni lii nañ koy woote seen diggante, ngeen warmaal ko ba mu sax.
Sëy dafa yàgg.
Dafa yàgg.
Ki nga ngoro war ngeen a même bu temps bi lu mu gàtt gàtt gàtt, war ngeen a mën a am yu ngeen waxtaane ba ku nekk sukkandiku ci ba doo am dara lu la métti sa morom.
Waxtaanee, communication dafa war ci diggante, ak tamit maanaam dëggu. Dëggu ci jëf, ci doxalin, ak tamit dëggu ci kàddu. Te loolu noonu yëpp amatuñ ko. Loolu noonu yëpp, non, du ñëpp, parce que li fi woon mi ngi fi. Mooy benn nga juddu ci kër boo xamante ni macha Allah, parce que ñun bu fekkee ni mën naa kii suñu kër ñun noonu la. Sa papa mooy génn bëggante ji ñëw indil la, maanaam ci lañ lay tàggat. Yow bi nga dee ndaw ba ni nga dee mag, amoo droit sax. Ñu buñ daan gis sax góor bu nañ dañu bëgg, dañuy daw ndax ragal suñu papa jot si. Nit ñëw ñaan si la sax, danaa lan nga soloon ba kii gis la ñoo ne dalay ñaan si, nan nga waxee woon ba kii ñëw gis na dalay ñaan si. Loolu day tiital xale bi ci comportement am ak doxalinam, ba loolu dañuy topp ba.
Parents yi tamit côté googu bëgguñu fi woon a protéger njaboot bi pour mbedd mi.
Bien sûr, mais loolu dimbal bi, maanaam damay wax ci côté bi nga xamante ni ñun gis nañ ci dimbal à travers suñuy moroom, ñoom li ñuy dund tey. Ndimbal bi mooy nax du yomb si yow, maanaam ñu nax la du yomb si yow, ndax ñun li ñu xam mooy li nga xamante ni suñu waajur yëkkati na ko teg ko suñu loxo. Ñun kooku xoolee wuñ ko sax bëtu jëkkër ay mbëggeel, ñu ngi koy xoolee ni suñu waajur moo ñuy teggi tegaat ñu ciy loxo kilifteef. Foofu li ñu fa moom mooy tarbiyu. Waaw waaw la, déet déet la, toogal toog la, demal demal la, te duñ si am benn problème parce que ci la ñu tàggat.
Sëñ Moustapha, bu ma sukkandikoo soxna Alima, dafa mel ni léegi si loolu. Bu fekkee mi ngi, waaw, mi ngi am ba tey, mais dafa mel ni mi ngi commencé dañ, ndax léegi daanaka léegi da ngay gis nit bëgg ko mu bëgg la, ngeen ñëw sëy. Daanaka léeg-léeg sa yaay day taxaw opposé wu, sa papa taxaw opposé, nga ni moom laa bëgg. Te tamit lislaam may nañu ko sox, sëñ Moustapha.
Waaw, xam nga problème bi mooy jamono lu la gën a sori yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gën di nekk yàqu jamono. Lu la ko gënoon a jege di gën di ngën gi jamono. Jamono moom li ci des moom day war. Bu njëkkoon kilifteef daa amoon. Kër gu nekk benn baat fa daan am. Da nga daan gis lu mat juróomi borom kër, ñépp bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay. Taawu kër ga mooy kilifa kër ga. Tey jii bu fekkee caat ma sax doomam dañ koy bëgg, daa ko amu ci kàddu taaw baa taaw baawam. Loolu moo amul bu njëkk. Ñu dem ba jamono tàqale ñu, kenn ku ci nekk dëkk fee, kii dëkk fee, dëkk fee, kenn koy nekk sa kilifteef bopp. Kilifteef nag ci kër, borom kër moo ko mën a amee. Am na borom kër yoo xamante ne seen kilifteef jàpp nañ ne mooy ñoom daal dem sa jàkka ja maye ji mooy seen problème. Mais yow nag ki lay ñaan si ak ki ngay maye, war ngaa mën a am kenn ku ci nekk lu warloo ak moom. Bu dee sa dooma, war nga ko xool bu baax fi nga koy dugal. Su dee sa dooma, war ngaa xool bu baax avenir u sëyam. Bu ko dugal ci intérêt, bu ko dugal ci koo xamante ne da nga koo def ngir amitié, sa kii sama xarit la, war naa ko may sama doom. Déedéet, xoolal xale ba xam boo ko mayee moom dana ko arrangé, dana fa nekk à l'aise su demee. Ndax sëy takk sëy boo xamante ne ñaari way dencante gënalu leen, loolu tamit moom xam naa ndax ñoom ñooy base sëy bi, ñoom ñooy base sëy bi. Kon yaraat ndaw ñi, tegaat leen ci yoon, kilifteef nekk fam nekkoon. Ku ci bëgg jabar am nga la plupart da ngay gis koo xamante ne Dana dem ba ngoro ak sëy ba tout des ay kilifaam doo ko yëg. Loolu man pour man d'accord ma ci. Li nga mooy
Loolu est-ce que ci kilifteef la bokk? Est-ce que loolu
ñàkk kilifa la, ñàkk kilifa la. Sëy bu njëkkoon, yow ki lay bëgg si, bu la bëgg gisee benn yoon, ñaari yoon, te gisoo ay kilifaam, yow war ku jar a xoolaat sa bopp nga. Sa ab sëy kilifaa koy dox. Kilifa mooy dox sëy. Da ngay gis koo xamante ne bu dee suñu dëkk bi sax xëy na bëri fi, mais boo demee fu mel ne Ndakaaru, da ngay gis koo xamante ne leen ba takkanteeg jigéen bañ takk ba commencé sëy te du xam te du gis yaayam. Ndax buy dikk sax day dem luyee ji ay paa ñu ñaanale ko yu mel noonu. Yëpp day am.
Waaye sëñ Moustapha, maanaam waaw, fan nga koy joytoo, mais loolu tamit lu bari mi ngi leen siy dugal déception ci sëy bi.
Bu amee problème fan nga koy
Déception bi mooy divorce. Xamante bi, miinante bi, liñ nit dafa lëndam. Li ngay wax que ni ngoro bu yàgg bi, lu ñu baree bari li leen siy dugal mooy ragal. Ragal yóbbu ci say waajur, fekk jikko boo xamante ni say waajur nawloowuñ ko wala yaruñ la ci, ñu dem ba gis ko si biir. Loolu xeeblu sa bopp la. Ñu bari loolu mi ngi leen ciy dugal ci ngoro bu yàgg bi. Ma wax
Ngoro bu yàgg bi am na parce que xam nga ngoro bu yàgg ayut. Ngoro bu yàgg ayut fenn fenn fii ndax xëy na la sëñ Abdou Lahad jàpp naa moo ko doon wax naan gaaw a dugg ci biir li muy bon bon, gaaw a génn yées, gaaw a génn moo ko yées. Waaw, xam ne loolu mooy am. Su la nit ñaan see mu leer na la kii nii am nga yéene sëyal ko. Xam nga nag la plupart ngoro yu bëri léegi amuñu yéene sëy. Dañ naan rek damay génn yow.
Dëgg la.
Bu ma génn yow, génn yow, génn yow, bu ñu xuloo xuloo bu ñàkk fayda sax mën nañoo tàqale, nga seeti keneen, ma seeti keneen.
Kooku bëggul.
Waaye ki Xam nga gis nga jigéen ñi góor ñi.
kooku bëggul de.
Gis nga jigéen ñi góor ñi, kenn ku ci nekk xam na ki ko bëgg, xam na ki muy génn koo xamante ne am mbaraan la ko jàppe, xam na ko. Gaa yi kenn ku nekk xam na leen la jàppe.
Ah waa, léegi si da ngay gis ñu lay mbaraan, yow mu tay la ni kii daf lay mbaraan, bugg la. Parce que kii, comme ni ñu koy waxee, nit bu fekkee bëgg na la, du ignorer say appel, du ignorer gisante ak yow. Te loolu dafa mel ni dañ koy dund ba pare, xam ko ba pare.
Gis nga ñun ñii, ñun ñëpp a xam kii ngoro ngir bëgg ak kii ngoro ngir caaxaan. Bu ñëwee première fois fi ñu koy xamee. Ndax problème bi mooy kii ngoro ngir bëgg, su dikkee kàddu kilifa la lay wax. Man kat sama bàyyi ma fi yebaloon, ma ne woon naa ñëw xool si.
Même bu la sa baay yebalul sax.
Même bu la sa baay yebalul sax, Wax yow naa man kat damaa bëgg jabar.
nii bëggante.
Su doxee ñaari yoon, ñetti yoon, nga gis way juróom ñëw dox si. Nga xam ne kii kon ba muy ñëw tàggu na yaayam ne ko maa ngi dem, tàggu na baayam ne ko maa ngi dem, kilifa yi dox dikk nañ dox si, moom moo doon dox premier pas yi, mais ñu ngi dox si. Waaye nga génn jigéen un an mosoo gis baayam.
Mais sëñ Moustapha, da ngay gis ñoo xam ne dañ lay dig takk ba pare, ngoro génn, ngoro yi dem, xale bu jigéen bi am confiance yi moom, un moment donné da ngay dégg rek ñu ni takk na jabar.
La plupart xam nga mooy lan? Gaa yi xam nañ, gaa yi defuñu de. Gaa yi xam nañ jigéen ji nga xamante ne dafa bëgg a sëy ak ki nga xamante ne dafa bëgg a taxawaalu. Taxawaalu mooy lan? Dafa bëgg nekk góor gu dikk rek mu encaissé la, génn yow, génn yow ba mu neex la mu bàyyi dem feneen. Loolu benn affaire la. Waaye ki nga xamante ne dafay ngoro ngir bëgg ngoro, jigéen kenn mënut a xam jikkoom yëpp. Loo ko xam-xam-xam mu denc jikko joo xam ne bu dikkee nga koy xam. Góor kenn mënut a xam jikkoom yëpp. Loo ko xam-xam-xam-xam nga andi jikko joo xamante ne boo sëyee nga koy xam. Li nga war a xam ci moom mooy benn, ndax fasfar bi zaati diin. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Tànnal ci cosaanul diine. Nañ xool ba xam ndax kii bëgg si am na diine tout d'abord. Am na diine, ab jullit. Moo tax nag ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam néewu noonu tànn leen ci cosaanul xaalis, néewu woon tànn leen ci cosaanul taar, waaye dana cosaanu diine. Ñun nag ñun dañoo dem li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon muy cosaanu diine, ñu teg fee diine di xool taar, di xool xaalis, di xool ab juddu, di xool yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye daal ki ngay takk ak ki lay ñaan si, soo ca gisee ci moom diine, sëyal ko. Waaye soo ca gisul diine, nga gis ca alal, alal joojee lay topp ba du xool diine, dalay day sëy yow ci alal. Def maa ngi lay defal, kon li ma la wax ngay def, maa ngi lay defal, wala takk naa la ngir kana takk naa la ci daraja wala sant, ci sant woo walaay sukkandiku. Waaye daal boo takk, boo sëy, ah boo waaw bëgg la, bu fekkee ne ci cadre diine ngeen kente moom sëy ba lépp mën naa nekk ci yoon. Waaye fekkee ne da ngeen fa teg diine xool leneen moom, ala kulli haal sëy ba ci ay jafe-jafe la.
Sëñ Moustapha, soxna Alima, lan nga wax ci loolu?
Waaw, man de li ma si wax moom mooy que problème bi moom fépp la.
Ak lan ngay dénkaat suñu mbokki soxna bu ko defee dafa mel ñu ngi may signaler ni wax.
Waaw, dafa am lu am. Mooy léegi bu ñu xoolee relation yi, comme sànq li mu wax ci mbirum taxawaalu, xam naa di nga ci ñëwaat.
Dinaa ci ñëwaat, waa dinañ ci ñëw ak yeneen tam incha allah.
Da ngay gis koo xamante ni day sëy, mooy ku góor ki gi bëri dina sa ñetti far dañuy jékki-jékki rek gis mariage. Te pourtant ñaar ñooñu di sëy, yow ba ngay nekk ak waa ji leeroon na leen am na ñeneen gel ci ginnaaw. Waa ji leeroon na ko ni am na yeneen far si ginnaaw.
Waaye li siy neex mooy waa ji leer na ko ne yow mën nga bëgg, moom it leer na ko ne yow la bëgg, waaye ay xale lañ, dañuy fo.
Waaw, ci cosaanu diine li ma wax la rek.
ñoom loolu mooy
Gis nga dafa am loo xamante ne ñun dañ koy def, mais diine xamu ko, diine gërëmu ko. Muy génn. Génn moom fii la yem. Génn ak ay ndoxaan ak ñu baal ba ci kàddu gi, fii la yem. Mais ngoro labat la lislaam xam mooy gis naa kii, bëgg naa koo dem takki ko.
Mais foofu yàqul, ndax góor ñi ba waxee dañ naa la maa ngi def test.
Test.
Maa ngi def test lañ la. Xam nga kii def test moom yemul ci benn def test.
Mais test ba
day dajale lu bari di def test.
Ba xool, mais est-ce que du tamit sëy bala ngaa takk war ngaa xool ku la doy nga dugg?
Soxna mbir yi daal, boo bëggee dégg-dégg, fi may tëjee sama kàddu mooy ñun jigéen ñi dañoo tumuranke. Tumuranke nañ càmmiñ, tumuranke nañ mag bu góor, tumuranke nañ xarit bu góor, côté yëpp lañ tumuranke ci góor, ndaxte lan? Respecté tuñ ñu. Yow jigéen day ñëw soxla la en tant que càmmiñ ci conseil, da nga koy xiir ci sa bopp. Nga jàppee ko mag bu góor, mu ñëw di la xiir ci sa bopp te faalew la. Lim lay woo ci boppam gëmu ko. Mais lan na am nga noo mel, mën naa koo rendi jéggi. Léegi bañ ne ko ba noonu ko tuddee.
Parce
que mais si, mais gis nga soxna Mbéri, à un moment da ngay maar, parce que yow mënoo ñëw fii fekk fi keccax, dem fee keccax, fee cax yàbbi balaa nga ci jot. Yàbbi jafe ay keccax fi nekk léegi, foofu laay déggee sama.
Waaw.
Ma bu ko defee, sëñ Moustapha, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy sant ñëpp rek, gërëm ñëpp, di wax ne jotaay bi xam-xam taxut xëy na bu ma ëppale ci Sénégal wala ci àdduna ba tax ñu toog fi. Xëy na du juddu, xëy na du daraja, du dara, waaye dañ ne xëy na picc yu nuroo dunq ñooy naawandoo. Ngeen di suñu ay confrères, di suñu ay nit, invité ñu, ñu war a ñëw, liñ xam ko su néew ñu bokk ak jaam Yàlla yi. Di jéggulu ci kàddu yi, lu ci ñagas wala lu ci débordé wala lu ci génn te wër woon a génn, maa ngi koy jéggulu bu baax a baax, parce que xëy na lépp wax moom moo yombut. Di dénkaat jigéen Waaw, ñaareel ci laay, non, ci laay mujjee.
ñaareel bi, ñaareel bi lay.
Ñaareel bi moom ci laay mujjee. Donc di soññaat jigéen ñi, ñu gën a am fulla, gën a am fayda, gën a def soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Buso muy seen royukaay, gën a jox am asawaalo muy seen royukaay. Ñoom jigéen ñu baax ñi nga xamante ne soxna Maymuna ak ñëpp rek ñu jiitu ji te ñu baax, jikko yi rafet ya nekkoon te ñoom ñu di ñu ko nàmpatalal, nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax. Bu dee góor ñi, ñu jël mag ñu baax ñi fi jiitu woon, kenn ku ci nekk ci ñoom ñu def la exemple, exemplaire bu ñuy roy, te xam ne ku wàcc sa ànd, ànd boo yéeg borom bu max la yéeg ci àndam. Nañu roy suñ mag ñi te gën a dugg ci sëy yi te Yàlla rekk tax, te gën a dugg ci sëy yi ngir njaboot barkeer gi am ci, waaye bañ a dugg sëy ngir folklore àdduna, wala nga bañ a dugg ngir ab am wala ngir dara. Nañu sëy te Yàlla tax daal, di jiital Yàlla ci lépp. Di la sant baax ci ni nga seeree débat bi, macha Allah, tubarkalla. Wax dëgg Yàlla moom lépp jàmm. Man moom wax dëgg Yàlla, métier boo ci defee 10 at ak nangam, xam nga ca dara. Waaye wax dëgg Yàlla moom da lay encouragé bu baax a baax, nga gën a góorgóorlu bu baax. Di sant tamit sama jigéen bile, soxna Alima, moom wax dëgg Yàlla tamit kàddu yi tamit tegu na ci xam-xam, ndax xëy na xam-xam ñaara fi nekk: xam-xam biñ bind ak xam-xam bi ñu Yàllay xamal. Waaw, du gën caagi nag ku waxut ci luñ bind rek baaxut, waaye am na lu xam-xam yoo xamante Yàllaa koy xamal nit mu di ko wax, ndax ñun ñi di wax ki amul ci ku yor bu weesoo yow mi yor sab tablette, ñun amul ci koo xamante ne karmat na fenn di bind di ko wax. Kon Yàllaa nu koy sotti ñu koy wax. Yàlla nag moom bu ko sottee pare nam ko ñu koy génne nag ci sunu matadi ñaare mën nañ caa juum, waaye buñ ci juumee tam ñu xam ne lañ ca bëggoon mooy lu jakk. Sant ñëpp, sant cameraman yi nga xamante bu du woon ak ñoom image yi duñ génn, bàyyi sëriñ ak sëñ bi magum murid ma la xamu nu tuddati, sëñ Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyuwaat sëñ Assane ak Muntaxa, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi loolu taan ak wér.
Amiin, amiin.
Di ñaanal ndaw yi dëkk bi nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax, sakkanal sëñ Muntaxa ci yenn yi. Gone yi wallaay nañu bàyyi lépp loo xamante ne Cheikh Mamadou Muntaxa bëgg ko, nañ ko bàyyi définitivement te xam ne suñ njëriñ néew ca. Lépp loo xamante ne Serigne Touba bëgg ko, nañ ko bàyyi. Njuumte bu amee ñu gaaw ci tuub te xam ne Yàlla suñu bopp subhanahu wa taala buñ fi nekkoon te moyuñu ko mu effacé ñu indi ñeneen ñuy moy. Waaye nag bu ñu sukkandiku ci loolu bay def loo xamante ne gënut, nan gën a wekk kilifa yi, gën a wekk wayjur yi, gën a wekk képp koo xamante ne ku ñu war a jox cër la. Ñaanal ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Moustapha, kontaan nañ lool, kàddu yi rafet na, xam-xam rek nga fi wax, xam-xam rek nga fi jëfe.
Ñi ngi kontaan bu baax ci ñëw bi ak disponibilité bi nga xamante ni biñ la woo rek dangaa bàyyi sa ite yépp ñëw. Ñu la ciy sant bu baax. Bu ko defee dañuy yem ak yéen fii ba beneen émission incha allah. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi teewlu Académie Minane TV, di leen safoo, di leen faale. Ñu ngi leen di sant bu baax, di nuyu sama benn nijaay fële ca Mali, ñu koy wax Daouda Diop. Kooku nee naa ko sama nijaay nga, mais yow yaay sama coach, macha allah. Daf maa bëgg te Yàlla rek tax. Di nuyu sama njëkke yi nga xamante ni maa ngi leen bàyyi ci kër ga, sama goro yi bàyyiwuma kenn, ak sama mbokki jigéen yi nga xam ne ñoom laa fa nekkandoon. Lu ci jub ci Yàlla suñu borom la, lu ci dëng ñu ngi koy jégglu bu baax te xam ni doomu aadama moo matul. Fii la ñu yem ak yéen ba beneen thème incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.